Voilà, sóoraale na nit ñi. Léegi lan ngeen di waxtaane? Yéen a newoon su pourquoi Sonko di jàpp date, réew mi dafa metti, warul mitin, dëkk bi metti muy mitin, ah kenn du mitin. Ba pare yéen tamit ngeen jàpp date. Léegi suba ñeme ngeen ni dëkk bi dafa metti muy mitin? Ñemewu leen ko parce que waroo leen woon a jàpp date. Yéen a ko njëkk a jàpp sax, mais da ngeen di nanguwaat buzz bi si moom. Tey nag xam ngeen ban buzz moo mën a am. Boobu tamit Sonko xam na ni technique la boo xam ni day tax gars yi duñu waxtaane trop li mu lancé lépp. Mooy tey bu doon ñun gaynde yi ñoo fi nekk, da ngeen di xëy rek organiser tey ci soirée bi, panel yi yëpp di tàq, soirée saaga Sonko. Su ko defee patriote yi kenn du waxtaane discours tey bi, da ngeen koy effacer. Mais Sonko napp na leen, nee na ko fi saagaate ñu tëj la, parce que comprendre na Sonko sait ce que c'est de la communication, surtout virtuelle. Te virtuel dafa am doole, moo tax dafay teel a kase ñi ci YouTube bi, ñi ci TikTok bi, ñi ci Facebook bi, ñi ci feneen. Moo tax discours bi rek la ñuy waxtaane. Dafa teg pression ci kaw ñëpp. Man moom maa si jiitu. Man moom ba mu génnee Assemblée nationale, ku fi saagaate ñu effacé la, ci laa noppi. Man moom damaa lem ndeyam geen bi ba mu rond comme lu rond geen, sama geen bi moo gën a rond li ma toog ci ndeyam, kenn du ma effacé. Barki démb laa fi gis ñun jàpp garde à vue, yóbbu lu leen añ. Ma ni ñii maa xam li tax ma teel a lem ndey geen bi toog ci, duñ ma indil añ. Ñin fi jàpp ñëpp xam ngeen fan ngeen mujje. Dafa reewoon TikTok bu nekk mu dem fa, live bu nekk mu dem fa. Ñin fi jàpp ñëpp, bépp waa APR wala ko soutenir Macky Sall, buñ ko jàppee lenn ngeen doon def. Dafa reewoon, waaye fu ne la dem, fu ne. Yéen ñii ñëpp it kun fi jàpp doo gis kenn. Moo tax man damay tëj sama buntu kër, tëj sama buntu néeg, dugg sama suufu lal, xëcc mbàjj mi, muure ko suufu lal beeg fépp, muuru ba fépp fees, ma soog a saaga ndey. Jëluma grenade, jëluma suuf, jëluma xeer, jëluma gat. Xam nga leen rek dafay wane lu bari. Nit ñoo xam ne da nga yàgg ànd ak ñoom, boo waxee ñu ne waa kër Sonko wala Sonko da laa jënd. Loolu mooy yéenewu leen kenn jàmm en fait yéen. Te ñëpp ay faux compte lañ. Waaye Sonko tey nee na faux compte buñ fi jàppati danañ tibiri bi. Sonko tey bu njëkk TikTok bi la doon wax. Nee na ñoom Abdou nga xam ne ku ci yeewu naan sa café, taal sa TikTok, jàpp gor ñi di leen saaga, ñooñu dina fi lépp dina fi jeex. Ana sama café? Ba mu ñëwee Italie, dafa ñëw ba buntu Europe wax ko. Italie la taxaw wax ko. Ma ni nag Sonko comme Italie taxaw wax ko, kii man lay waxal, bu paree fii la jëm si France. Ñëw ku fi taalati sa live fii, xëy rek naan sa café, taal sa live, ah taf ku la neex, jàpp leader yi saaga. Ma ni ah, dama yeewu man naan sama café, dem bay taal live bi, ma xool photo bi, ma gis foofu photo Sonko, ma effacé photo Sonko yi ma am sama TikTok yëpp, yëpp laa effacé yëpp. Ma ni kii Italie, ma dégg ñu ne Sonko jóge na Italie ñibbi waat na Sénégal, ma ne alhamdulilah, comme yeski wut France baax na, kenn du ma effacé waale. Tey nag léegi waxatul ci liveur yi, Sonko nga ca commentaire ya. Tey Sonko ci commentaire yi la wax, nee na borom faux compte yi nekk ci internet bi. Sonko ma wax faux compte de, Sonko liveur la, bu leen ko fàtte nag, moom lañ doon wax candidat des réseaux sociaux, liveur la. Léegi nag yéen borom faux compte yi, man moom du ma faux compte ku yéen borom faux compte yi, borom faux compte yi jël ngeen seen coup. Sonko keroog man la dugal coup ba mu ñëwee Italie. Ku yeewu rek naan sa café rek, taal live suba teel, naan sa café ba doyal rek, jàpp nit ñi di leen saaga rek, di leen saaga. Mu joqi joqi may ceewu sama faar yépp di metti, ku yee doon dugg. Waaye tey day man jëluma coup, tey faux compte yi ñoo jël coup. Dem leen saaga leen.
Lii moo mënoon a effacer Sonko, xam na li muy def. Lii moo mënoon a xew tey ci TikTok bi, parce que bu lay passé 4 avril ba Diomaye ak Sonko waxee, dama ne ñëw leen. Lu ñuy def Abdou, man leen ndëpp ndëpp lan saaga leen ba doyal. Tàllaay bi nag booy di dagg rek, booy dañ doon dagg rek, buy dagg. Léegi nag Sonko nag xam naa danaan comme su ma defee discours ba pare dañuy organiser ndëpp ci TikTok bi. Léegi faux compte yi laay waxal. Booy ñëw leen, kaay leen ñu organiser soirée saaga Sonko. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, faux compte yi ñëw leen, ñëw leen, kaay leen, ñëw leen. Pourtant nag su ma taaloon rek taf photo Sonko fii di dagg di dagg fi ngeen di ñëw di tapoter, yaay guerrier, affaire bi yow la, yow la, barke Yàlla yow la, foo dee ñu dee fa, yow la, yaay guerrier bi, yow la, yow la, tu es un vrai républicain, yaay jàmbaar gi, yow la. Buñ ma jàppee yóbbu ma garde à vue, ma toog di jooy, ngeen naan nim tàppete, ñu jàpp ko rek muy jooy. Fii ngeen may photo taf ma fii di retaan naan muy jooy, tàppet bi muy jooy. Waaye ana Khalifa Sall, lu mu wax ci journée tey bi? Man naa bokk rek, na ma bokkee baax na, naa bokk rek. Khalifa Sall de moo wax dëgg moom, mat mag day suturaal boppam, mag day suturaal boppam. Amadou Ba, tey seetaan nga télé wala? Waaye yéen Amadou Ba nouvelle nu lan la woon, nouvel rassemblement. Amadou Ba nu mu tudd partem bi, bindal leen ma ko. Laa ilaha illallah. Khalifa Sall demoon nga si meeting bi. Waaye yéen nag da ngeen war di wax Sonko rek ndeysaan, mu di leen invité rek. Nangu nañ siège verte zone rouge yi ndeysaan, ñoom makee ci doon toog ak influenceurs yi waa APR ak Bennoo ndeysaan, siège yooyu ñoo si doon toog. Sonko ñëw na changer style bi. Nouvelle responsabilité, nouvelle responsabilité bi Sonko changé na tur bi tey. Tey de Sonko changé na ko tey kay. Sonko moo de rassemblement xaw ma nouvel rassemblement xaw ma tey moo xew tey. La ilaha illallah. Waa tat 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 tat. Amadou Ba, yow fi nga dëkk noonu jege woon na parcelle de wala nu mu demee noonu? Jege woon na foofu rek, côté Patte d'Oie bi noonu, côté kii bi noonu, nu mu tudd? Waaye Sonko nag dafa garaaw de. Sonko mo Sonko nag, ay Sonko demul ci biir stade bi, ci mbedd mi la nekk. Sonko moo bëgg mbedd. Sonko nitu mbedd dëgg la, nitu mbedd dëgg la. Sonko daal fi toll nii mu ngi ci biir Ndakaaru quoi di lëmbe. Bu tayee mu jël balam dem football yi, suba mu dem buntu stade ba toog fa, booy yi fekk ko fa. Sonko nee na jël na vacance. Fii la problème bi nekk nag, du ko muñ. Vacances yi même bu dee diire 2 jours sax du ko muñ. Mënoo leen wax ba Sonko du waxaat génn fii, foog mu génn tël benn bal wala mu live. Ah, Amadou Ba, Amadou Ba, seetaan nga ka kii tey Sonko, kiiwu tay bi, mitin tay bi, kenn nekk fa woon nag. Sonko amul woon ay nit de. Ñi fa nekkoon nee nañ dañ leen a fay, dañoo loué ay oto. Man de mënoon nañ ma fi jox benn stand rek, ma dem foofu di jaay ceeb. Xanaa patriote dinañ jënd ceeb bi su boobaa. Ñun noq nañ ñu élection yi, nangu nañ gendarmerie bi si ñun, nangu nañ militants yi si ñun, nangu nañ ñoom général yi, généraux yëpp si ñun, nangu nañ sem gaay, nangu nañ gouvernement bi, ñoom ñooy gouverner, nangu nañ tataay, nangu nañ Dakar Dem Dikk si ñun, nangu nañ BRT bi si ñun, nangu nañ TER bi si ñun, lépp nangu nañ ko. Léegi nag stade Amitié pare na, Sonko nangu na ko si ñun. Fan lañ dese léegi? Fan lañ dese? Abdoulaye Wade bi nga xam ne dafa newoon stade bi nii ak nangam, nangu na ko si ñun. Ah, nangu na stade làmb ba. Lan lañ dese si ñun léegi? Ñun lan lañ dese? Ñun ay terrain Liberté 6 ak yooyu lañ doon jiima espérer. Ah, nangu nañ ko. Léegi nag problème bi mooy Sonko nee na nañ dissoudre APR. Waxoon naa leen ko de, ne woon naa leen APR bi nañ dissoudre boppam rek benn yoon. Sonko nee na dañ ko dissoudre. Sonko nee na ku fi toogati ci télé bi ne rapport caché moo am, dette cachée amut, dañ laa war a dóor ci kaso bi. Ay waay ndaw samba, ay waay ay. Bu ngeen koy enregistré xam leen nag, dama ni Sonko nee na ku fi wax rapport caché amut, tem ngeen dagg ko yóbbu ko naan Abdou moo ni dette cachée amut. Déedéet, ay seytaane ngeen. Bu ma kenn booleeg Sonko. Nee na ku fi toogati wax ko dañ lay tëj. Rapport Caché, ñii naan rapport caché, ñii naan dette caché amut. Loolu ku ko fi toogati wax ko da laa war a tëj ci kaso bi. Waa Sonko moom bëgg na kaso de. Sonko nag, Ousmane, benn affaire nga war a xam mooy kaso bi ñu la tëggoon ak kaso bi ñuy tëj ñun bokkut. Sonko, amal yërmande. Yow bi nga génnee da nga ni suite nga yoroon di football, yor sa vélo di pédale biir Cap Manuel. Sonko, loolu nga wax. Comprendre naa lu tax amoo yërmande si jaam ñi. Yow ku wax nga ni nañ ko yóbbu kaso, comprendre naa. Yow da ngaa foog ni fañ la tëjoon ñëpp néeg yooyu la ñuy am. Looloo tax fi ñu toll nii yow nga tëj nit ci kaso beeg naanum ndox nga yemale. Séeréer a faaxe waaye joolaa xaw ma nuñ koy waxee, joolaa kaso may. Joolaa bi ñëw daal dugg biir Ndakaaru rek, taxaw biir Ndakaaru rek, fattuñu. Sonko, fatt nga ñu, moomoo ñu. Sonko, ku la ko waxul dalaa ragal. Moomoo ñu aj non Sonko moomoo ñu. Ndànk laa koy wax, dama juum, dama juum, dama kii ni ma doon waxee temps au pouvoir moo commencé woon di ñëwaat. Moo tax non, léegi fàtte naa ne yow yaa nekk ci pouvoir bi. Monsieur Sonko, il faut nga def ak ñun ndànk. Ay xiiboon lañ quoi, maanaam voilà, fii la Macky Sall loué loon quoi, fi mu la loué loon noonu nga yoroon sa suite ak yëpp, bokkul ak ñun fi ñuy tëj. Donc boo taxawetee non, booy def meeting Dakar, na nga kii quoi, na nga xam ni kaso yi dafa xaw a metti quoi, bokkut ak fi ñu la tëjoon. Sonko, Farba Ngom dafa feebar, dégg naa ñu ne dafa feebar. Bàyyil jàmbur bi, da nga xam ne moom moo yor ay milliards yoo xam ne mën na campagne, nga dem téye ko ci kaso bi. Farba Ngom deful dara. Ah, wóoruma ndax def na, mais yaakaar naa deful dara. Comme léegi ku def dara, je crois que def, je crois quoi, mën nañ ko waxtaane xool ba su ma fi ne deful dara léegi mu tëj ma. Comme nee na ku wax ku ko weddi léegi nañ la tëj, ku ko weddi nee na nañ la tëj. Lii tamit jaamu la, man mënuma sax waxtaan fi mu toll nii. Lat Diop dafa bëggoon a woote, waaye Lat Diop ma nga géeja, waaye téye ngeen ko ba doyal, bàyyi ko ca gisuñu dos yi lan la def. Non, xëy na def na dara, mais wan leen ñu quoi, da ngeen ko tëj après génne ko, deful dara. Ja sàccul non, sama xaw ma sax ba xam sàcc na, mais li ma bëgg wax, xëy na yërmande, da ngeen koy yërëm rek moo tax ngeen génne ko. Da ngeen koy yërëm moo tax ngeen génne ko, da ngeen koy yërëm. Comprendre naa leen, da ngeen koy yërëm, da ngeen koy yërëm quoi. Waa temps yii fii ngeen nekk jàpp fi Assane Diouf, lan la leen def? Assane Diouf wax li muy wax, nettali la ñu waxoon. Ku nettali saaga da ngaa saaga. Ah, yow nga toog fii saaga fi. Non, Sonko musul saaga, da doon leeral, doon leeral. Waa Abdou Nguer, Sonko yow tamit yaa fi newoon ku fi kii ñu effacé la chroniqueur yi. Abdou Nguer kon da ngeen koo jàpp te defu leen dara ba léegi, mënoo leen wax lu Abdou Nguer def dara, defu leen dara, da ngeen ko jàpp tëj ko, bàyyi leen. Waa sarax leen ko, bu fekkee ni dafa tooñ du ko defaat, ko defaat. Yow bu ma jaxase ne nga naan yow mii baax na daal, mais ñii ay seytaane lañ de, dañ maa bëgg a jaxase ak Sonko. Sonko sama waay la de, Sonko sama waay la, Sonko sama waay la. Ñii xoolal, ñii naan yow mii, yow mii nangam bi, ku ñuy jaxase la ñuy wër fi mu toll nii, par benn par benn la ñuy rocc. Gars yi nee nañ fii Badara Gadiaga patati, ma ne leen fii kun fi rocc boo génnee doo waxaat, dañ koy rocci de. Ban fi ne Farba Ngom kenn du ko laal, dem fële mitin. Man leen gis ngeen mitinu Agnam, ñu ne ma waaw, man leen ay paa rek a fa nekk, ay paa rek a fa nekk. Ñii buñ dee jàpp Farba Ngom, ñii mënuñu leen téye. Ñu ne leen barke Yàlla, yow xamoo panel fii lañ doon fanaan ndeysaan. Ku ko laal dëkk bi tàkk. Ma ne leen dëkk bi du tàkk, nañ naxanteeg joolaa bi rek. Joolaa ak séeréer dafa mel ni Yékini ak Balla Gaye.
Ñoom ñaar buñ bañoon kenn ki daan moroomam, dañoo war a ànd liggéey. Waaye Yékini ba mu duggee ci Balla Gaye la ko Balla daan, fa la perte roi des arènes ba nag far sax benn yoon nag sax far. Léegi nag Sonko ak Jomaay, Joolaa bi ak séeréer bi dañu ñëw ànd rek, jaxase nañ leen ba sonn ñu bañ. Man moom di xaaral rek, man mënuñu wax ba duma leen jaxase. Jaxase nañ leen de ba sonn ñu bañ. Sonko nee na moom jotewul ak Jomaay, ñeneen ñi la joteel, ñi wër Jomaay. Xaw ma ay man, xaw ma séeréer ak Joolaa ay kal lañ, xaw ma. Sonko moom du laal Jomaay moom. Sonko moom bu waxee na naan Diomaye Faye sama frère la, waaye lu ma ko defloo du ko def. Waa Sonko, yow yaay defloo président bi wala président bi lay defloo? Jomaay lu ma bëgg, ah, lu mu bëgg mu def ko, waaye man su ma bëggee dara du ko def. Buñ ma waxee luñ ma wax Jomaay du ko faj. Moom bëggul laal Jomaay. Xanaa séeréer ak Joolaa ay kal lañ? Bu dee ay kal lañ ngeen wax ma ko, ma xam ne Maam Xadi Ngom moo ko wax bul xul xul ak Jomaay. Séeréer ak Joolaa ay kal lañ? Loolu la kay, loolu la. Xam ngeen Mama Xadi Ngom dafa bëgg ay affaire kal yooyu. Kon loolu la. Sonko du mënoo wax, moom nee na ñu ànd ak Jomaay la amal problème, ñooñu la amal problème. Léegi nag discours Sonko bi su ma si nekkee du ma si jóge, parce que man moom Yàlla daf maa may jàmm ba ma viré ci neneen ci politique bi. Aw ma façon ba ma amoon. Man moom duma fi nekk naan kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma Yàlla. Xeex naa ak Sonko, xeex ak moom, xeex ak moom bam nangu pouvoir bi si ñun. May xeex ak moom, xeex ak moom bam nangu député yi si ñun. Ma lem sama geen ba mu ron, ma toog, lu xew ma analyser, pare naa ci. Fanatisme bi nekkuma ci. Buñ liggéeyee nag ma tàccu leen, buñ liggéeyu man leen liggéeyu leen dara. Waaye xeex bi moom dama see sonn, man xeexatuma de. Lan laay tuub? Déggoolu ma la xaraaj politique laa sonn nga daan ba tuub yow. Billaahi yéen xamoo leen luy investir ci politique, xamoo leen ko sax. Danga ciy ñàkk sa temps, ñàkk sa xaalis, ñàkk ci sa lépp. Ku la gis yaakaar ni politiciens yi ñoo lay defal lépp. Politicien mook ab sëriñam, loo yor jox ko ko. Waaw, lu rafet moom nga koy yéene, da nga yaakaar moom rek ko war a sol, ndax retour bi dina am wala di bu amul ci yow am ci askan wi. Ab sëriñ noonu la de. Oto bu rafet moom nga ko yéene, mbubb bu rafet moo koy sol, mooy toog ca kaw, mu yow nga toog ci suuf, loo yor jox ko, parce que retour bi da nga yaakaar bu ñëwul ci yow it ñëw feneen. Politique moo gën a ingrat nag. Bee dafa ànd ak yar ak diine, bii politique la, dafa ànd ak ingratitude boo xam ni mënoo ko comprendre, mënoo ko comprendre. Don de soi mooy li ngay wax. Don de soi bi da ngeen yaakaar ni par kii rek la ci parti politique yëpp. Don de soi la, ñi jege rek ñooy kii, ñi ci des ñëpp dañuy investir parti politique. Yow toog bi ngay toog nii di waxal benn parti politique sax la investissement la. Xanaa xamoo loolu? Sa énergie ngay joxe, sa énergie ngay joxe. Ñu naan la dañ lay fay ak dañ lay nangam, fekk xolal yow yaay ciy def xaalis. Benn politicien du mës a yëkkati 10 000 francs jox la ko, duñ ko xalaat sax. Amul. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Europe. Europe boo fa nekkee yow rek yaay def, boo fi nekkee Europe yow yaay def, mais dara du ñëw si yow. Moo tax kii sànq bi muy wax naan xanaa Sonko da laa jënd, dama ne ko da nga xamul rek, ma ne ko da nga xamul rek. APR bi nga xam parti au pouvoir la nekkoon sax mënuñ ñoo jënd, waxuñu la ak Sonko. Te beneen différence nag moo am, mooy ñii dañuy soog a falu. Kuy jënd boo demee ba nga xam ne say nit a ngi manqué lool la, mais ñii dañuy soog a falu, ñii dañ seeni nit lañ yor. Looy jënd? Ñii ñoom lañ jox 54% di ca 54% yi bu wàññeekoo jóge ci Jomaay day dem ci Sonko, si ñoom lay desaat. Ñoom fexe nañ ba nga xam ne seen mbooloo ñii ne nag nekk nañ waa kër Sonko, ñii nekk nañ waa kër Jomaay. Bu ñu xuloowee ci seen biir ba doyal, élection ñëw, ñu ne nag nañ voté ñi, ñoom ñëpp ñu ànd voté. Loo si man? Sonko xam na li muy def de. Ñun nag ñu nekk fii, ñun bu tayee ñu ne ñu Bougane leen jiite, bu subaa ñu ne Abdou Karim Gueye moo nuy jiite, gannaaw suba ñu ne Lat Diop a ñuy jiite. Gannaaw waati suba ñu ne kële nu mu tudd, ki sant Aan, Amidou Aan moo ñuy jiite. Gannaaw waataat suba ñu ne Khalifa Sall, alors foo nekk? Gannaaw waataat suba ñu ne Pape Djibril Fall wala Anta Babacar Ngom. Ay waay waay waay, man damaa sonn waay, ah, damaa sonn sonn man. Ñun nag damaa sonn. Xaru Sonko yi am nañ sàmm, waaye ñun ay xar yu amul sàmm lañ. Lii mooy problème bi. Ku xëy rek jël yat bi jiital. Lii mooy opposition bi. Ah, Sonko ay xar yu am sàmm lañ yor, waaye ñun ay xar yu amul sàmm lañ. Ay jot xoonu lii waay, damaa bàyyi saaga. Ñun kay les moutons perdus, les moutons perdus, c'est l'opposition, les moutons perdus. Xamut lii lan la. Moo tax waa Kër Sonko yi tuddee seen bopp ay laadum. C'est normal, laadum dañ koy yar ci mbaar di ko xont. Jun nag xar yi pël pëlu sàmm bu jóg bu xëy rek ku disponible rek mooy jiital yat bi kay, jël yat bi jiital ci coggal gi. Man xamal naa leen de, coggal gi de maa ciy doon xar mu gën a réew. Man heure bu ma neex ma génn gétt gi dem fekk ci laadum yi lekk, génnaat foofu mbëkkaat leen ba doyal, ñëwaat ci biir gétt gi. Gétt xamul lii lan la. Xar yi, xar yi, xar yi, xar yi, xar yi, mouton yi, mouton yi, mouton yi, mouton yi dem feesal dell stade ba. Bu doon stade ba sax mu tane, waaye ñoom seen mbooloo mi dañ koo jël weer ko ci bitti, ñëpp di ko gis, kenn mënu leen a wedde. Bu doon ci biir stade bi la, heure bi maa ngi naan feesut. Fii laay toog na leen feesut. Ku ma wan image man la donc ko piraté, feesut. Bougane Gueye woote ba pare, yow nooy wootee ba pare dem làqatu ñi? Yow fii Bougane Gueye, yow bi nga dajeeg Jomaay da nga ni dit à votre hiérarchie que Bougane sera à Kédougou, xawma Bakel. Du lool nga waxoon? Dit à votre hiérarchie que Bougane sera à Bakel. Waa léegi yow nekkatoo Bakel, sa biir dëkk lañ la fekk, biir Ndakaaru nga dëkk, cité kër góor gi. Sonko ñëw samp biir Ndakaaru, pourquoi tu as pas dit aux gendarmes dit à votre hiérarchie que Bougane sera à stade Amitié? Lu tax waxu ko? Bakel kay sori na, xaw ma Bakel la woon, xaw ma Kidira, foofu sori na. Bi la gendarme yi wàññee da ngaa bañoon. Léegi yow ñu ñëw sa biir koñ fii kay nga war a gën a appi nit ëpp ay pouvoir. Sonko mooy génn, Jomaay génn, Sonko doon génn, ñu ne la bul génn, ngeen da ngay génn. Léegi lu tax génnoo? Tu devrais dire dit à votre hiérarchie que Bougane sera fan la doon meeting, nu mu tudd, sera à Mermoz. Fi mu doon meeting xaw ma fan la ci àdduna bi. Dama sonn si ñi waaye, ah, ma sonn ci ñi. Tey moom xaru laadum yi gañe nañ. Tey moom dama doon xaar samedi bi jàll, ma xool kan mooy xar yi, ban mooy xaru raas bu baax bi ak ban mooy xaru kii bi. Léegi nag bii mooy xam na, xool naa ne opposition bi ñooy xaru pël-pël yi, ñee ñooy xaru laadum yi ñuy yar ci mbaar yi. Bu leen neexee mbëkke ba doyal, waaye bu leen neexee àndaat booloo. Waaye lii moom mooy xar coggal gi. Amuñu sàmm ñun, kañ la ñuy am sàmm? Kañ la ñuy am sàmm? Man naa la xamal leen de, maa gën a réew ci xar yi. Man moom xar yi opposition bi, ci xar mi ci gën a réew man la. Sàmm bu ma xool bu ma neexul ma ne ko dooma sàmm. Leer laa leen wax de, man du ko jug sàmm ma de. Su tayee Bougane woote suba, Njogan woote gannaaw suba, Guro Njaay xaw ma kan ak kan woote. Non, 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 non. Man moom nangu naa du ma nekk xaru laadum. Waa Pastef ñooy xaru laadum, nangu naa nañ nekk yeneen xar ñun, waaye yeneen xar yi boobu du ko jóg sàmm ñu. Makee ñuy sàmm par force, wala man de Macky par force, wala kenn du ma sàmm. Leer laa leen wax. Gétt bu ko Macky jiitalul, ku ko fi jiital naa la. Xanaa kii xëy na Barthélémy Dias. Patriote yi nag yaradiku nañ cootanda li kenn du ko def mag, kenn du ko waa. Xaar leen, fàtte naa leen, xaar leen ma xool ba xam live opposition am na, ma seetaan live opposition. Xam ngeen man fàtte naa opposition bi kenn live ci. Waaye yéen man fàtte naa ma xool lu ñuy wax wala live nu. Ñëpp a feebar tey, ñëpp a feebar. Ci Sonko nag ñëw fee, lan la fa wax Sonko? Lan la fa wax? Xoolal TikTok di ma indil Sonko. Ah, lii yëpp man xam nga lu tax dama ciy ñëwaat dégluwaat ko, parce que man lii wax naa ko sànq ba pare. Mooy lanu fexe ba ne kirib Pape Malick Ndour moom mooy Prodac dañ koy leeral, Sonko bokk. Prodac leerul, tëj nit ñi ñoo koy leeral, parce que nekk ngeen ñu ne leen Pape Malick Ndour ci dossier boobu lañ ko jàppee.
Kon léegi dossier boobu mënul nekk ci jugement définitif. Créé nañ beneen affaire boo xam ne bataille juridique day am. Gis ngeen ñii di wax nii, Pa Adama Fall bii di wax nii, je pense que chroniqueur la wala quelque chose comme ça. Don de sang de temps 60 postes, don de sang 4 heures de temps 60 postes. Loolu kañ la woon? Comprendre ma de loolu kañ la. Li ngay wax ni de yëguma ko. Man nag discours bi nii, bu fekkee ne tey dañoo def don de sang ce matin, 60 postes hier.